Bon la, nitu safara la, nitu jaxanama la. Koo xam ne dem nga Gambie ñu dàq la, dem nga Nigéria ñu dàq la, dem nga fu ne ñu dàq la, Amérique nga mujjee, te Amérique boobu dinañ ko fa jëlee. Kali, yal nañu Yàlla musal si gémmiñu àndalaa bori si darajee sallallahu ala Muhammad. Mami Kia, man fonk naa la, bëgg naa la. Dama ko tuddee doom, bébé Kali mi ngi nii, dama ko tuddee doom, aw ma lu ma siy nëbb. Tamit bàyyi ñii, yow boo laayiful sax ñun sa followers yi dañuy am problème. Bàyyi ñii, mention très bien Kali, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay dooleel foo mënti nekk, ñu ngi lay dooleel, macha Allah, merci.
Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla fay la, jërëjëf. Xam nga le problème en est que xam nga Ahmed Cissé mooy li ma la wax rek, day coqataan xelam bi. Nga ñëw naan da ngay def demande sama live, taala sa live. Bu dee yàq daax wax, yaa dàq wax Kali, génneel si sa live tuunu Kali wala audio bu ñu waxee ci Kali, doo ko génne. Nga ñëw fii di wax benn, may wax benn pour may la visibilité, doo ko am. Du yaa ngi ci live non? Ñaata nit a lay seetaan? Yoog ñoom aadama ak seen coalition, yéen ñëpp. Man ba ma taalee sama live, ñaata nit a may seetaan? Bokkul, bokkul, bokkul. Lii ngeen di bañ a dégg, lan moo tax nit ñi di déglu Kaliphone? Seen ndey yeeg seen baay man la ñuy seetaan.
La lu si waay man Mami Kia, man li may wax yow duma ko wax yow si kaw live, ndax nit kenn du ko yedd si kaw ay ak biir mbooloo. Kali, problème bi xam nga mooy lan?
Kali, Ahmed Cissé tooga fi woon daane man su ma fayee kenn déggatuma Kali ak lay tudd, bu ko defee mu laal man nag ma amati buzz. Waxoon na ko fi na bul fàtte loolu. Loolu tamit ak de ko sóoraale. Ñun ñëpp fi loon toogoon daal ne la nga daal di koy bàyyi. Ñun ñëpp waxoon na la ko, kii bàyyi ko, ñii baaxuñu sax, parce que xam nga lu tax fii ñun ñëpp ñoo am problème. Képp ko ànd ak Kali rek tey moom ak dan la rëkkal. Ñun faalewuñu loolu noonu. Problème bi mooy lan? Ñun yow la ñuy topp, muy guddi, muy bëccëg, muy noor, muy nawet. Man démb nee naa xas amatul valeur, c'est parce que si ndax man bu demee ba toog mu lay xas. Ah Kali nag yow macha Allah nag sàll ngaar yow mi ri sa ñaari jeeg, yow kenn war na la xasee naan yow ba yow dangaa baaxlewul, yow nga yor njaboot car macha Allah. Moom bu mu takkee jabar ba léegi, est-ce que ëmbal na? Est-ce que sax moom ëmb bu yàq sax, est-ce que am na ka? Dama ne nanu arrêté leen di leen di déranger mooy lan? Kali, yow si TikTok bi yow dangaa toj Facebook, rajaxe Facebook, soogee ñëw TikTok bi. Ñu bëri na xamuñu la woon. Man nee naa la muy guddi, muy bëccëg, muy noor, muy nawet, ñun yow la ñuy topp. Ñoo moom suñu portable, ñoo moom ak suñu connexion ak lu si waay man. Ñu nu bañ ñëpp yow yaa tax, waaye ñun bëgg nañu, bëgg nañu yow. Doo ñoom te yow ba ne yow yaa leen gën fuuf aller retour, gën leen ndey, gën leen baay. Doo ñoom te duñu yow, te àdduna du yàgg ba ñu doon ab Kaliphone mënul nekk. C'est parce que li leen déranger mooy rien que la vérité, dëgg rek ngay wax. Yaa ngi fi indi ay solution yu fi réglé wu ay cas, nga fiy faj ay nit lu ne macha Allah. Mosoo fi wane benn awray jàmbur na kon ak lan mooy problème bi? Mosoo fi wane tamit nag say awra, nga baal ma. Kon yow ak ñoom bokku leen, bokku leen sax classe récréation sax nag, xoolal boolewu leen. Maa ngi si suuf ak di tapoter.
Jërëjëf, merci.
Kali ma Yokkal ko Kali, xaar ma ko parce que Ahmed Cissé moom caapataat la, parce que moom dafa bàyyi ba xam nga moom dafa nekkoon ci live bi, waxul de, joxe interprétation, dem toog, bàyyi ba Adamo yëg ci live bi di wax ay no sense, muy doog wax.
Sa Touba ñëwal.
Yow soo amoon la wax da nga may attaquer directement, mais su bàyyi ba Adamo di wax ngay doog. Te Adamo la ma wax ne naa ko man su ma doon caka tamit bëgguma la, parce que yow sa gémmiñ sa
Ah yow Ahmed Cissé, lu ko metti xam naa ko. Li nga toog ci kër gi nekk fi modératrice day siisu, parce que ay jamono nekkoon nga modératrice kiyom, boo duggee mu ne eh Mia Kia, eh kii du Mia Kia.
Waaw.
Xam nga foo nekk nga ne ko maa ngi France, muy jéem a barde bardelu di dof doflu. Si yooyu la nekk, xam nga si yooyu la nekk. Saay xoola Ahmed Cissé.
Ba pare moom xam nga xamul woon sama situation matrimoniale, parce que xamul sama vie. Envoyé message waa Kia, dama lay jëndal billet États-Unis ak xam nga dem ma ne ko ma ne ko Ahmed mu naa ma ne ko waaw ma teg sama baaraam.
Daa am lu mu lekk bay jëndal billet Kia, tegal fa sa baaraam, tegal fa sa baaraam. Tegal fa sa baaraam. Ahmed Cissé daa am lu mu lekk, daa am lu mu lekk ba lay jëndal billet États-Unis. Bu amee billet bu muy jëndal États-Unis, seen kër a ngi Gambie, na ko def pantre, na ko def pantre. Ngay dem naan da ngay jëndal ay jigéen billet États-Unis, vélo amu ko, vélo.
Jëndal sa billet États-Unis day fekk nga jënd ko ku namm billet États-Unis. Man business class laay voyager, yore passeport français.
Te léegi te léegi xaaral, xaaral tuuti.
Ku ma neex dugg. Ma ne ko Man
Man dama koy défier. Xaaral tuuti, man dama koy défier.
Waa vas-y Kali.
Parce que dafa toog ci internet bi di duul sénégalais ne dafa am daara Sénégal ak dafa am daara, day ubbi ndeyam, amul daara. Na dem filmer, na yónni nit Sénégal mu filmer fu ñu bindee daara Ahmed Cissé, oustaz bi ñu introsé ko ak ndongo yi, mu ñëw dugal ko kontam. Moom kontam dugal na fa lu ne. Bu amoon daara.
Day jékki-jékki filmer benn une minute, dugal ko ci compte TikTok am, ne mbokk yi, yéen ñëpp, sama daaraa ngi nii, kuy am looy jàppale wala ku am sa doom bu bëgg a jàng, ñëwal ma dugal ko fii. Mais am naa gëlëm mu ngi gànnaar, loolu yomb na trop. Saa Touba, ñëwal.
Xaara Kali, Kali, xaara. Ma ne ko Adamo ne caga nga. Ma ne ko yow su ma doon caga yow de du ma ko seetaga, ndax yow ñaaw nga, sa gémmiñ yaatu na ne yaa bayaalu yaa ay tondoo yi.
Non, garaawul.
Sooy tuum tàpp ne Waaw, mais moom dafa ñemewul, ndax moom dafa bàyyi ba Adamo di wax mu ñëw dugg ci wax ji, wuru ci woon a dugg.
tontu xaj yooyu ay Adamo yi bu leen jox.
Te man maa ko def Kali, je reconnais que ni man je dois même pas rentrer dans certains lives.
Kia, tëjal micro bi. Saar yi moo tax nangu loo mënuloo wàcc si live bi, lii moo tax mënuloo wàcc si live.
Xaar leen tuuti, s'il vous plaît. Oh là là, woo pop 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 pop. Non, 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 def leen ndànk yéen it, s'il vous plaît. Du demee nii. Ndànk. Borom dëj bi mën na jooy dëjëm. Ñoom xam nañ loolu. Ñoom seen bopp xam nañ ne borom dëj bi mën na jooy dëjëm. Ñoom seen bopp xam nañ ne borom dëj bi mën na jooy dëjëm. Ahmed Cissé day naan dafa mën a wax, mais na wax ba tari alxuraanam, man je m'en tape. Mais làmmiñ mënul lekk làmmiñ te ñorul. Man Ahmed Cissé mënumaa coob. Ba mu fi toogee ay weer, chaque ngoon mu liveal Kali, ba léegi andiwul preuve ci Kali. Donc man seen yooyu ñu nekk nekkuma si. Mais ku toog wéet di nga ne Kali lii mu wax ay dëgg. Bofane mooy enrichir wu si mbir mi. Bofane nax na sénégalais yi ci loo xamante ni amul bopp amul genn. Man loolu laa wax. Keneen ku jàpp ne dama soxor, maa tey soxor. Keneen ku jàpp ne dama bon, maa tey bon. Keneen ku jàpp ne dama iñaan, maa tey iñaan. Ma xool lan la nit mën si Kali. Lenn la nit mën si Kali, saaga Kali. Te ñoom dàq ñu ma saaga quand même. Dàq ñu ma ko. Dàq ñu ma ko. Man sama dëgg laa leen wax, dëgg boo xam ne du fi jóg. Di dugal ay Wave, Wave boo xam ne kenn xamul ñaata la ñu jot ak ñaata la ñu joxe. Di jox Bofane vingtaine de millions, trentaine de millions. Au finish nara am 1 million 500, 2 millions. Loolu ban jeu la? Ñu naan way, c'est l'Afrique qui gagne. Quelle Afrique qui gagne? Da ngeen fa gis Algérien, da ngeen fa gis Marocain, da ngeen fa gis Gambien. Yéen ku ngeen yëpp? C'est l'Afrique qui gagne. Bu doon Afrique moo réunir ñëw si jeu bi, ñu xamoon jeu yi si ban critère la tegu, ci ban base la tegu, ci nan la ñuy recruter ay nit. Ñii ñoo ñàkk bopp, ñii ñoo ñàkk bopp. Sénégal ba mu daj, ñaata jigéen a fa nekk di def TikTok? Lan moo tax ñu jékki-jékki ne way Mame Bousso jëli Bousso yóbbu? Kan la ñu tàggu? Kan la ñu yégal? Ban compétition la Mame Bousso bokkoon ba mu éliminer ay nit ba ñu ne ko yaa mën a dem? Xanaa buñ doon def dara sax, Bofane bu doon day organiser lu dëggu compétition, day jékki-jékki ne Sénégal képp ku bëgg nekk candidat inscrire, weer sàngam lay door. Bu ko defee vingtaine, trentaine de tiktokers wala tiktokers Sénégal daal di inscrire, ñuy def ay éliminatoire, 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 ba jékki-jékki ñu ne Bousso moo gagné Sénégal, mooy représenté du Sénégal. Yéen du ngeen génn seen caaxaan yi ngeen nekkee, seen fen yi ngeen nekk, génn leen si. Ci ban base? Mais jeu dafay am critère, day am base, day am casting. Dañ koy yëgal nit ñi 2 mois, 3 mois si ginnaaw ne hee Sénégalais yi, hee Ivoiriens yi, hee Camerounais yi, am na jeu bu war a am muy challenge xaw ma nan ak nan ak nan. Sénégalais ku bëgg bindu, âge bii ngay duggee, âge bii lay yem. Inscription yi mu ngi en ligne wala diwa koy def. Bu ko defee ñu ne 10 Sénégalais inscrire nañu yu góor ak 10 Sénégalais yu jigéen. Def nañu ay éliminatoire ci seen live yi, ku dàq tapoter, ku dàq wëy wala ku dàq fecc, Sénégalais yi di teg bët. Ba ñu jékki-jékki ñu ne egg nañu phase finale, Mame Bousso moo dem. Ñu ne way, Sénégalais yëpp ànd leen ak Mame Bousso, parce que éliminatoire ba mu amee moo dóor waa Tëngéej, moo dóor waa Diourbel, moo dóor waa ainsi de suite. Bu ko defee mu dem mu représenter Sénégal. Mais mënuñu xëy un bon jour rek gis Bousso Bofane taal seen live rek, gàddu walisam rek: gars yi, je représente le Sénégal, gars yi, drapeau bi, tapoter, nit ñi di tapoter, partager, nit ñi di partager, way, on donne l'argent, nit ñi di joxe, yaakaar ni benn fan la. Ñu ne 14 jours. Yéen seen bopp ngeen def calcul ne way, képp kuy voté da ngay fay 200 francs ba 500 francs. Yéenay ñëwaat le soir ngeen ne ñuy voté toll nañ ci 15 000 personnes ou 10 000 personnes. Yéenay ñëwaat naan waaye ji de si vote yi rek am na 15 millions, 20 millions. Commentaire yi waxi noppi, gaynde yi waxi noppi. Loolu mooy sénégalais yi ñu ngi jox waa ji trentaine de millions par jour. 10 jours yi rek égal ñaata? Bu dee 30 millions par jour, 10 jours yi 300 millions. Pour lan? Au retour ñu ngi xaar benn iPhone ak 1 million ak 2 millions. Waaw, Bousso dafa bëgg dimbali ndeyu daara yi.
Bousso ba mu nekkee Sénégal ba léegi, da ngeen ko mës a gis mu def vidéo dugg ci daara yi, joxe fa mburu, di mbubboo ndeyu daara yeeg di mbubboo daara yi?
Bu ñuy dem si ñàkk fayda yi pour jot sensibilité, xaw ma lan, pour jot sénégalais yi, pour nax leen, dañuy utiliser Bousso. Ba mu nekkee Sénégal ba léegi, mës ngeen dugg compte TikTok Bousso, ngeen gis Bousso de jënd na 3 kilo mburu, séddale na ko daara Jurbel wala daara Tëngéej, ñu filmer ko? Da ngeen ko gis? Lan ngeen di gis? Ay fecc, ay ngandal ween, tourné taat.
Ñu woo leen si bases yi, ngeen ñëw nekk ay dof. Hey, ah, bëri na nit ñu ko seetaan, mais c'est le seytaan. Seytaan lépp lu mu bokk day bëri nit.
Mais Sénégal, ñi leen nar a représenté, ñëpp xam nañ ne bu doon compétition la, du Bousso dem. Bu dee jàng, am na ñu ko gën a jàng si TikTok bi. Bu dee mën fecc, am na ñu ko dàq fecc si TikTok bi.
Yan critère la demee? Parce que def nañu seeni deal ñoom ak Bofane, ñu ne kaay leen ñu juutal sénégalais, ñu time leen. Ngeen nangoo juutu, mu leen di time benn par benn. Yéen nangu leen ñu time leen, mais ñii nanguut pour ñu time leen, nangu leen leen seen avis.
Wàccee leen seen tubé yi, Bofane na leen time ba gannaaw suba. Mais ñii nanguut Bofane time leen, nangu leen ne ñii kat, ah, ñooy nantey de, Bofane time mu leen de.
Bofane day toog guddi tëdd dinaan: "Eh, Mame Bousso, aujourd'hui on a gagné, hein, après les caméras." Mame Bousso ne: "Waaw waaw, les Sénégalais ont bien répondu. Eh Bofane, nekkal nit de, tu vas me donner." Parce que Bousso en personne moo leen ne keroog y a des non-dits, mais jeu bu am y a des non-dits, loolu c'est louche. Lu louche bokkuma, lu louche bokkuma. Loolu buy dagg seen xol, c'est votre problème. Waaw waaw, dugg nañ ci ba pare, duñu arrière, mel ni lu nu dugg lu am fulla la, lu am fayda la. Ñenn ñi di dem di ko jaawale naan compétition coupe du monde ak compétition coupe d'Afrique ak compétition patati patata.
Ay dof ñoo ko jiite. Ay Adamo génne seeni tuunu neen, ay Ahmed Cissé génne seeni kooyu neen. Ñooñu ñoo nekk pour wut buzz. Ñun wutuñu si buzz.
Ñëpp xam nañ ne Kaliphone bu si ñëwoon day gën a neex nit ñi ne Kaliphone, Kaliphone pour amee non lu ma fay wut buzzu TikTok, lu may njëriñal ay nit ñëw fii di abonné, lu may njëriñal, lu may apporter 500 000 personnes seetaan ma, lu ma siy
gagné, loo si am? Ñàkk jom di toog di wax ay waxu dof. Nit ki da ngay dëggu. Lépp loo xam ne amul rentabilité, nga taxaw fermement
nga ne lii amul rentabilité, il faut qu'on arrête. Mame Bousso dem na premier jour, xamee wu ñoon mbir mi ne la demee, na arrêté, na ñëw def ak Jo ak Fatou Ndiaye, wala na ñëw def ak benn gel bu nekk France, wala mu def ak ku nekk Tëngéej, ñu xool kuy
gagné, ñuy participer entre ñun sénégalais, ñuy mayante xaalis suñu biir. Mais vous prenez l'argent, ngeen jox ko ay ñag, ngeen ne kenn du wax. Pour lan kenn du wax?
Da ngeen di ruiner suñu waa dëkk ak dëkk bu dëgër bi. Yéen ñi am 17 ans, 18 ans, yéen a mën a jóg wax. Ñun paa yi dem ba màgget, ngeen ne duñu wax. Ay nit yu ñàkk bopp, ay Ahmed Cissé, ñàkk bopp, ñàkk coq, di yàqal fa xola. Non, laisse tomber. Kan moo war a ñëw? Saa Touba, ñëwal. Ñàkk bopp, yéen da ngeen ñu mën a tere.
Ok.
Yéen bu ngeen waxee nit ñi duñu seetaan.
Ok.
Tey leen ñu Sénégalais yi gën a mën a seetaan. Yéen wéru leen kon.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu. Kali, maa ngi leen nuyu baax. Mami Kia, maa ngi lay nuyu baax. Mami Kia, man ñetti baat rek laa lay wax quoi. Wàcc gis nga nit, ah, am na ñoo xam jëruñ sax a nawloo quoi. Am na ñoo xam ne yow doo leen gënee gën, jëruñu nawloo. Ñett ña fa nekk, koo ci gënul amu ci. Aadamoo tekkiwul dara, bëccëgu ndara kàmm la woote, sumeeku sumeeku, def génn ay taatam comme naka ndeyam jure, ñëw leen seetaan bi, ñëpp di ko seetaan, mu taxaw sumeeku. Kooku bu la waxee mu naqari la, dof nga. Ahmed Cissé ab kooyam mi ngi ci internet bi di taxawàllu. Kooku bu la waxee moom it dof nga. Benn seen caga allemand boobu ñu dem jëli ji, ñëw ni ko ci live, maa ngi doon dégg bi ko booy tegaat, ñu naan ko mu romb, ñu naan ko ñëwal yéeg, mooy wal di rek. Ñoom jàppoon nañu ñoom ñett bu ñu booloo, da ngay imaginer ñoom ba ñu booloo ñoom ñett. Baaxuñu bëccëg. Moom meer bëgg fàll moo ko rey, moom Adamo. Man dama la koy wax, Adamo xamante nañ bu baax. Moom koo xam ne neexoo wala mu dem ci live boo xam ne sax arrangé wu ko, nu mu fa yàq lay wut. Li ma lay wax man xam naa ko, du benn live boobu noonu. Même boo demoon ci beneen live, bu la fa fekkee mu xam ne tafu nga ci dara Kaliphone, dina la jéem a
Di matt ci suuf mooy dina ñëw di wax, mais naafiq la, nitu naafiq la. Bëtam yooyu boo xoolee ak jaarab doomi raamam boobu, nga xam ne kii nitu naafiq la. Nit nag
su dee moom dërë bukki lay sàngoo, bu tey mu doon béy, bu ëllëgee mu doon dërë bukki, da nga koy moytu bu baax a baax a baax. Parce que yow Mami Kia, nit ku baax nga, man xamoo ma la dara, ci TikTok bi laa gis, mais xam naa nit ku baax nga, parce que yow man ni may def sax doon Def man yenn saa yi ma dem ay live jor ji ñëpp di fa yéeg, mais doo ko def. Man maa ngi ni dem, dañ ma taf di ma saaga, wàññu ma dara. TikTok bi, képp koo xamante ni da nga ciy nekk di féeteeg nit, ñeneen ñi ngay éliminer, ñooñu say noonu la ñuy doon. Mooy yow xam nañ ni yaa ngi ci kër Kaliphone, fi la mburu mi tànge. Kale mooy président de TikTok. Buñ koy wax Kaliphone la, mu neex mu naqari, Kaliphone mooy président TikTok buñ koy wax wala mu neex. Guerre bu fi am, dañ ko doon woo téléphone, kaay yéeg. Su 40 72 heures am na fi, xam naa loolu ñu bari xamuñu ko. 72 heures, 3 fan ca Pam Matar Ba, Kaliphone da doon tëdd ba guddi, ñoom siis di ko woo téléphone, Kali ñëwal, mun leen man coow li maa ngi ci waajo. Kon fii bañ bëgg ñàkk bañ bëgg, nañ arrêté seen yëfu hypocrisie ñii nu nekk, nañ ko arrêté. Dañoo soxor. Nit nag yow yaay xam sa bopp. Man de saagoon man ko jéggal naa, ndax tekkiwul dara. Mooy bu ma saagaa man nawloo ma ko, ndax benn ab caga la takk, dorogato kuy naan sàngara, kon nawloo ma ko. Am naar la takk, ñun xam nañ bu baax naar li ñuy nekk fii. Deuxième moom walaa kaana la. Keroog ba muy kañoo damaa yóbbu sama yaay Màkka, xaalisu buñ ko fay mu génn ay taatu meer bëgg fàllu yooyu la leen yóbbu yaay Màkka, mu dem aji ji. Kon ñun loolu intéressé wuñ. Deuxième, mu sumeeku ba def sulub keseem taxaw, mook Ahmed Cissé, ñoom ñaar ñëpp seeni koy di taxawàllu ci internet bi. Yaa ngi dégg? Kon kooku bu leen nawloo ñooñu, bu leen sax mbubbum silettement sax bu leen ko def, moo leen di jiitloo. Man loolu laa amoon lu ma lay wax, comme mënuma la jot ci suuf, man loolu laa am lu ma ciy wax, waaye yow gën a la xam sa bopp. Kali, man ma bàyyi nit ñi ñu ñëw quoi, ma gàttal. Jaajëf doom ndey.
Merci. Kii nii def profil coach bi kan la? Ubbi sa micro. Coach bi, ubbi sa micro.
Waaw Kali, siyaar naa la, man la coach.
Waaw coach, bisimilah.
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Oui, ça va, alhamdulilah.
Man de li mu ci wax du bëri. Mami daal sama sœur la, mais tey mere naa ko benn côté. Xam nga bi mu duggee ci live bi, gars yi commencé wax. Xam nga lu moo doon simple, xam nga nee nañ le silence, c'est le silence qui répond un imbécile. Da ngay retiré wu ndànk, comprendre, parce que xam nga ni ñii doo leen nawloo. Bu fa nekk di détaillé di rey temps sax, ngay wàcc rek bàyyi mu sedd. Loolu kese c'est erreur, parce que moom du ñoom, ñoom aussi duñu moom. Àdduna du yàgg ba mu mel ni ñoom, parce que ñooñu moom kenn nawloowu leen. Damay ñëw encore ci beneen débat bu am solo ci affaire bi gars yi organisé biir Sénégal, naan dañ koy def pour Sénégal la ñuy supporter nii. Sénégal soxlawul loolu. Sénégal lu mu soxla dafa bëri. Sénégal am na ñu nekk biir Sénégal foofu dañuy këpp kadir pour ñu lekk sax problème la. Te chaque jour boo yeewu yaa ngi ci teg sa bët. Yow balaa ngay dimbali koo xamante ni ci ay bol de pouille de affaire yi ñàkk fayda la nekk, nga dimbali ñi nekk sa biir réew déjà. Te ki ngay nekk di ko sànni xaalis, kooku dala leer ne dalay nax, li nga koy sànni ci air bi rek lay naaw. Kon nit ñi buñ nax seen bopp, nañ yeew ci côté boobu. Lim leen di wax nag duñ ci bàyyi xel, mais après la ñuy comprendre. Waaw Kali nag, maa lay jox big respect, di kontaan ci yow, te di la xamal ni nee nañu Yàlla moo la taal quoi, kenn mënu la fay. Di ko am ñaanu waajur ñaakoo dara. Focusal rek ci li nga nekk. Yal na Yàlla xeeb dolli, yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla musal.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Merci, merci, jaajëf. Laa Leon, ñëwal.
Waaw.
Laa Leon, ñëwal.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw Kali, sama wax du bari nag, comme d'habitude rek, parce que mëneew ma wax bu bari, mais bu ma la gisee si yenn état yi nii, ça fait mal, parce que nit ki doo ne da nga ko bëgg ba pare nga koy gis xolam di tàng. Man pour man Kali, premier jour bi nga defee sa alerte, ñu commencé di la si wax loo xamante ni rek mi ngi lay metti. Pour man yow da nga comme def nga sa première alerte ba yaa ngi commencé di dégg ñeneen ñi aussi, yeneen influenceurs yi commencé di wax. Wallahi Kali, bu doon may yow sax du ma si yëkkatiwaat sama baat, dama naan pat. Bu ko defee foofu sax moom mooy gën a neex. Kali, dama lay ñaan lii bu si sax waxati, ngir Yàlla ak yonente bi. La siste Kia, ngir Yàlla bu ngeen koy wax bàyyi leen comme ni elle a compris maintenant. Ku yéegaat sax bu mu wax si wax bu dem si lu mu yéeg wala yéegul, dafa juum rek, comme jigéen la. Waaw, après Kali nga jël ko nga waxtaan ak moom si.
D'accord, jërëjëf.